Sa màggal dina gën a neex boo ci àndeek Sans Limites TV. Sans Limites TV, màggal Touba 2022, dara du la ci rëcc.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites yi. Nee naa leen màggal gi ak Sans Limites rek dara du leen ci umb. Tubaar fakàlla, macha Allah. Ku gis lii nag xam ne maa ngi buntu kër sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou. Tey nag màggal gi en direct fii nga xamante ne mooy Ndindi, ànd ak waa Sans Limites, ñu fas yéene leen dégtal, wan leen lépp li nga xamante ne moo xew fii. Dañuy dugg ci biir ci kër gi, ñu xool ni ñuy préparé ndékkee ak yooyu ak xeetu baax baax yi. Nee naa la Serigne Touba rek moo mën lii. Tubaar fakàlla, macha Allah. Dañuy dugg ci biir, ñu ñëw ma wan leen li xew ci biir. Tumaani topp ma, ma ànd ak sama xarit Marie Bass. Marie Bass borom kooru vidéo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Marie, ñu fekk la tey buntu kër sëñ Abdou Karim Mbacke, nga ànd ak sa doom Ndeye Fatou Mbaye, lan ngay wax?
Dëgg la, ah, mbirum Serigne Bamba rek, nee naa la amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Te lii ku ko xool rek xam ne ñun dañoo war a sant, dañu war a sant bu baax, ndax ku am Serigne Touba war a sant. Muy noonu.
Ñu fekk la Ndindi, sa digganteeg sëñ bi.
Sama digganteeg sëñ moom wax ci daf may diis, waaye Baye Karim moom saa su ne ci sama xol bi la ne. Damay ñëw di ko ziar, mu di ma ñaanal. Sëñ Abdou Karim moom dama naan ñëpp ko bëgg, amul murit, amul tiijaan, amul, ñëpp ko bëgg. Barke Serigne Saliou, mi ngi noonu.
Maa ne comme li ko ni ma la ko waxee rek, nee naa la tubar fa kàlla, Serigne Touba, bisu Serigne Touba nii rek la mën a mel. Dañuy dugg ci biir, ñu xool préparation yi, ñu ñëw dugg kër ci yaay puy, xool muy waajalee ndékki yeeg xeetu baax baax yooyu. Nee naa la tey la màggal gi, tubar fa kàlla, ànd ak waa Sans Limites. Lépp li ngeen ci bëgg rek nañ leen ko dégtal, lépp li nga xamante ne rek soxla ngeen ko rek, ñun ñoo leen koy jox, macha Allah. Ñu dugg ci biir. Mbokku internetu Sans Limites yi, comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen live en direct fi nga xamante ne mooy Ndindi, biir kër sëñ Abdou Karim Mbacké Falilou. Ñi ñëw fekk fi nag ñi nga xamante ne ñoo yor affaire organisation yaay puy bi, waajal ndékki li nga xamante ne tubaar fakkaala, boo ko xoolee sax boo amul envie lekk da ngay lekk. Ma ñëw taxaw ak nag frère ci man ki nga xamante ne mooy Bour Gueweul. Bour Gueweul, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la ziar, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di jaajëfalaat maam Cheikh Fall Lamp Babil Mouridina, di santaat Serigne Fallou bu baax a baax a baax, di wax ne ñoo ngi santaat Serigne Touba ci màggal gi bu baax a baax a baax, ndax moo ni woon bu kenn xeeb ginaar waaye bu kenn naw gileem. Bisub tey bi boo xoolee tey ñoo ngi fii ci kër Soxna Faat Bintu Puy mu sëñ Abdou Karim Mbacke moom Serigne Fallou. Diggam ak Serigne Touba Cheikh Abdoul Karim, kenn ku nekk xam na ni Serigne Fallou rek a ci dox, te Serigne Fallou moo yëkkati woon loxoom ni man maay Serigne Touba, ni nanu ñëw Touba santale se ko fi Yàlla. Serigne bi ni woon fu waay mën a nekk na ko santale Yàlla. Boo ñëwee ci kër Soxna Faat Bintu Puy nga xam ne moom Serigne Fallou rek ko ñor, moom bu xëyee nii lay tàmbalee jouru màggal gi, bisu màggal gi, tàmbalee ko ndékki yi, dressé ko ngir li Serigne Touba digle woon ci joxe ñam, moom mu nekk ci la nekk nii, ànd kook taalibe yi. Ñu xëy nag nekk ci organisation ndékki yi di ko waajal nii, ngeen fekk ñu ci waajal ndékki yi nii. Bu ko defee ñu xam ne kër Soxna Faat Bintu Puy ñoom nii la ñuy waajalee ndékki yi. Lii nag moo di màggal, ndax lii la Serigne Touba santaane: nanu teg bernde yi, nanu wàcc lal yi, nanu dalal gan yi. Kenn ku nekk xam ni Cheikh Abdoul Karim Mbacke borom makarimal axlaa, borom dégg baax gis baax, Karim mi kar gone yi, dimbali nu, dimbali ñëpp.
Ànd koog Soxna Faat Bintou Pouye, jox ko ndigalal nag muy dressé ndékki yi nii. Ñoo ngi fii ci kër Soxna Faat Bintou Pouye, ñoo ngi leen di sant bu baax. Ndax lii dafa am solo, lii ngeen di def seen internet yëpp. Ñoo ngi leen di sant, di leen ñaanal ngeen yor ay télévision yu kawe kawe kawe, télévision yu daj réew mi yëpp. Bu ko defee di ko filmer, di ko génne, ndax lu baax dañ ko war di fësal, di ko wane. Lu baax dañ ko war di fësal, di ko wane. Lii nag mooy màggal gi. Gis nga thermos yee nga gis ne thermos yee moom la ñuy def ci café. Bu ko defee thermos yi nga gis nii ñu def ci ndox mu tàng, palaat yi nga gis nii ñu dressé def ci ay VIP, def ci xeeti bernde yu bari yoo xamante ni bii nii pour gani sëriñ bi rek la daal di defar yii.
Croissant yeeg yooyu, xeetu baax mbaax yi.
Ñu génn. Jërëjëf, jërëjëf, foofu nga génn baax na. Jërëjëf, bu ko defee ci la ñuy dox. Lii nag moo di màggal. Jërë ngeen jëf. Danoo nekk ci organisation yi, waaye dinañ gën a yaatal. Ndax
Tey moom ma doon wax tey sa diggante ak Yaay Pouye.
Waaw, macha Allah, suñu digganteeg Yaay Pouye, soo xoolee mi ngi dalee woon golf. Ñi ngi nekkoon golf, doon ay tuut tànk, bëgg sëriñ bi. Yàlla dogal ñu ànd ak moom ba 2007, sëriñ bi taxawal daayira tarbiyatu wal adabi. Waaye kan la ko dara jaalee? Soxna Faat Bintou Pouye mu baax mi, sunu ndey daara jooju nga xamante ni bii nii bi mu ñu jàppee ba tey sunu digganteeg moom, nga xam ni sëriñ bi bi muy bind tarbiyatu wal adabi jox ko ko muy 2007, boobu ñun ay ndaw lanu, waaye danoo bëggal boppam, defal nu boppam ni doomam yi mu jur. Lii nii ñuy dox ak moom 2007 la woon ba léegi. Ñi ngi woon Gédé di ko ànd ak Soxna Faat Bintou Pouye, ñu ñëw ba fii nii ñun la koy àndalaat, ñi nga xamante ni bii ni ñooy daayira waa tarbiyatu wal adabi gépp ànd ko ak Soxna Faat Bintou. Waaye sama diggante ak Soxna Faat Bintou Pouye nag, su ma ko doon lim fii ba fajar du ma fi jóge, ci baaxam, ci mën a joxe ñam, ci mën a teral gan, ci mën a sagal nit, ci bëgg nitam, ci bëgg gani sëriñ bi, ci bëgg gan yi nga xamante ni bii ni dañuy ñëw ci màggal gi.
Bëgg bernel.
Ngir xerteel ñu ci màggal gi. Moom xéewali màggal gi rek ko ñor. Te Cheikh Ibra dañu woon ndab dabe lamp Babil Mouridina Isa Jeey Fatim Penda Lastu Kaabe damel décceeg damel ca damal Samba Yaaye Fall. Cheikh Ibra njaag jëkkëru góor ñi, lamp Babil Mouridina, booy dugg Touba Lamp Fall ngay njëkk a seen, booy génn Touba Cheikh Ibra ngay mujj a seen. Amadou Fall Sayer Ndiaye Biram Njëbboo nga ce ngaay góor dëgg bàyyu Lalla Fall. Sant nañ leen bu baax. Yàlla na fi Cheikh Abdoul Karim Mbacke sax, yàlla na fi yàgg. Soxna Faat Bintou Pouye suñu ndey daara, ñoo ngi koy ñaanal yàlla na yàgg a teewee lii ci barkeb Serigne Fallou. Ñoo ngi koy ñaanal yàlla na wér, yàlla na dund. Lii lépp moom la. Sant nañ leen bu baax, jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Jaajëf, kontaan nañ.
Tumaani, comme li ma la ko waxee rek, nee naa la ba tey ñi ngi ci yi nga xamante ni mooy ndékki yi en direct fi nga xamante ni mooy Sans Limite. Nee naa leen seen mbégte rek mooy sama joie ci màggal 2022. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tey ñu fekkoon la ci kër sëñ Abdou Karim Mbacké Falilou. Lan moo waraloon tey sa teewaay ci bis? Parce que gis nañ la nga nekk ci affaire organisation bi, dem dikk beeg yooyu.
Waaw, tey dañuy ziar di ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Di ko ñaanal suñu ndey daara Soxna Faat Bintou Pouye, ndax lii lépp moom la. Teraanga ji yëpp moo ñu ko xamal. Liggéey bi yëpp moo ñu ko jàngal. Moo tax ñu maîtriser ko. Te liggéey Sëñ Tuubaa bi amu ci nawle. Jox na liggéey bi cër, jox na ko gëddëm ba at mu jot rek nga gis changement bu bees ci moom. Saa su ne rek nga gis li gën a taaral liggéey Sëñ Abdou Karim bi. Ñu koy ñaanal barke Sëñ Abdou Karim bi, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi jox na ko cër. Xam na ni mu koy doxalee, du solu, du simmeeku tànk li mu naral sëñ bi parewul. Ñu di ko ñaanal nag barke Sëñ Abdou Karim bi, Yàlla bu ko ci kenn ëppale, te muy fekkee ay màggali màggal, te xam ne moom tànneef la ci yoonu Sëñ Abdou Karim.
Tey boo doon wax ci Yaay Pouye, kan mooy Yaay Pouye?
Ah, Yaay Pouye mën naa wax ci moom de. Boo koy xool, nit ku baax la, xol bu rafet la yor, nit ku bëgg doomu aadama. Ñun ñi daf ñoo jàppee ne doom yi mu jur. Avant ñuy tàbbi ci ay loxoom, dafa mel ni moo ñu jur. Nit koo xamante ne la nag, bu liggéey bi taxawee, liggéey bi rek la gis. Tant que liggéey bi parewul moom du ngeen nekk xarit, mais bu liggéey bi paree nga xam ne parce que Sëñ Abdou Karim képp ko ñor, moo tax liggéey bi da ciy taxaw wane ci loo xamante ne day xam ne moom Sëñ Abdou Karim képp ko ñor. Waaye bu liggéey bi paree nag ba ngeen toog, ku jaxasoog moom daal xam ne jaxasoo nga ak Sëñ Abdou Karim, ndax jikkoy Sëñ Abdou Karim rek la yor. Makaarima axlaa gi dafa nekk ci moom, tarbiyatu wala adab bi mu yar beeg teggin bi mu jëfee ko ba def ko ci ñun ñi.
Macha Allah. Waaru organisation bi, nan ngeen koy doxalee, nan ngeen koy dundee? Parce que metti na lii, tubaar fakkaala, macha Allah, lii boo amul organisation doo ko mën a def.
Waaw, organisation bi dafay ñuy waral ñuy takk yi, parce que groupe bu ci ne xam nga foo féete ak couleur bi ngay takk. Léegi boo demee am na cuisine rouge, Moo nekk fii. Am na cuisine petit déjeuner mooy ñun. Am na ci waañ bu mag bi. Léegi lu ci nekk nag groupe par groupe la. Léegi ku ci nekk xam nga fi nga féete ak li nga war a def. Bu ñu suba la màggal, bu ñu xëyee ci la ñuy commencé ndekki màggalu tey. Dañuy veiller, ñoo ngi nii suñu bëtu démb yaa ngi nii.
Da ngeen veiller.
Dañuy veiller, duñu nalaw. Suba la màggal nalaw du am. Lii dañ ci defar ay plus de 250 plates wala lu ko ëpp. Te lépp màggal gi mooy tax, te lépp moo ñu ko jàngal, moo tax liggéey bi yomb ci ñun ndax toogul. Xam nga bu toogoon ñu mën a toog, mais toogul. Te bu fekkee ngërëmal Yàlla moo la fi indi, nga gis ki nga xamante ne moo waroon a toog naan la defal lii, defal lii, moom ci jëmmi boppam moo la jiitu ci waar wi. Boo la moytuwul sax moo la ci raw. Te nu mu dee dee yaa ko gën a féetee xale, waaye li muy jëf yow mi nekk xale mënoo ko, ndax moom kàttan ak yéene gi mu ciy àndal ak ngërëma Sëñ Abdou Karim Mbacke gi mu ciy ut.
Noo tudd sax?
Aïcha Cissé madame.
Lan nga ci yaay?
Yaay puy doom laa ci moom, jabar laa ci moom, taalibe laa ci moom.
Ñu ngi lay jaay.
Merci.
Sa màggal dina gën a neex boo ci àndeek Sans Limites TV. Sans Limites TV, màggal Touba 2022, dara du la ci rëcc.